Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. A tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire bu doy waar, mbokku internet yi. Waaye nag di leen wax ne rek bu ngeen amee ay histoire yu extraordinaire, mbokku internet yi, partagé leen ko ak ñun, parce que comme ni ma leen di waxee rek, dafa am ay histoire yoo xamante ne day tax rek àddina nga jàngatee ci lu bëree bëree bëri. Comme histoire xale bu jigéen bii nii may waaj a raconté, moom it histoire am bi bëri na ay njàngat, bëri na tamit yoo xamante ne tey jii ku ko déglu mun nga cee jàngatee lu bëree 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 bëri. Ba tax na rek ma leen di wax, su ngeen amee genre histoire yooyu noonu, mun ngeen ko partager, surtout histoire boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ku ko dégg dina la amal njëriñ, mbokku internet yi. Lii benn xale bu jigéen la. Xale bu jigéen bi nee na Yàlla dafa def mu nekkoon ci diggante papaam ak yaayam. Ba pare nag wëlbatiku nekk taaw, taaw bu jigéen. Nee na Yàlla yi def mu nekkoon ku rafet torop, macha Allah, bi mu tolloo ci jànku jekku torop. Ba pare nee na ay waajuram baax tamit, bëgg ko lool. Taaw bi mu nekk nag tax na ñu jëloon seen yaakaar yu bari daal di koy wékk ci moom, mbokku internet yi. Nee na yaayam nekkal la ko nit ku amul benn jafe-jafe, loo ko wax rek waaw la ci yaayam di teg. Papam aussi bëgg ko tamit lool sax, mbokku internet yi. Nee na Yàlla dogal jamono di dox ba mu xamanteeg benn xale bu jigéen, ñoom ñaar ñuy ànd. Nee na benn bis xale bu jigéen bi daa di koy invité sortie, ne ko suñu waa koñ dañuy organiser sortie, léegi dama bëggoon nga ñëw, ma invité la ci sortie bi, nga ñëw ñu dem. Nee na mu ne xarit bi amul problème, mu daa di dem tàggu yaayam. Nee na yaayam daan ne ko amul problème, mun ngaa dem, tellement que yaayam moom amul problème. Nee na ba pare yaayam yëkkati xaalis may ko, ne ko boo demee nga téye ko, bu dee gis nga fa dara loo soxla nga jënd. Nee na mais sortie bi, ku ne xam na ne sortie moom xale yu góor yi ñooy def seen cotisation, ñu jigéen ñi dañ leen di invité rek pour ñu ñëw. Comme la waaja waxoon, nee na soirée jarul nga naan femme fa entrée femme 1000 francs, homme 1500, parce que boo defee entrée homme 5000, femme gratuite, homme yëpp dinañ ñëw. Ma ne ko ca dëggantaan, bu ñu xamee ne femme yi dinañ ñëw kay, homme yëpp ay dugg, même bu dee 10 000 sax. Nee na su kii bi sortie bi tamit noonu la demee, góor ñi ñoo joxe woon seen cotisation, ku nekk nag boo joxee sa cotisation nga indaale sa copine. Waaye nee na moom amu ci woon copain, parce que moo xaritam bi bokkuñu koñ. Xaritam bi beneen koñ la dëkk. Waa koñ boobu noonu ñoo dajale di def sortie, di yóbbu seeni ay copine. Moom xaritam bi daf ko invité kese, maanaam moom su demee day pat, day pat moom, ndax copain wam bi xamantewul ak xale yu góor yooyu dëkk seen koñ di organiser seen sortie. Nee na nag bi muy dem, yaay ji d'accord ne ko demal, may ko xaalis. Nee na jouru sortie ba, moo xarit bi ñu nekk di sañseeka soloo ko defaru. Nee na ba Yàlla def bi ñu demee ba egsi ca fa kaar bi taxaw, ndekete ñoom ñaar ñoo mujjee yéeg ci kaar bi, parce que ñoom ñaar daal xam naa ñoo fa nekkoon di soloo ko defaroo ko defaru. Kaar bi taxaw di leen xaar, fekk ñiy dem ci sortie bi yépp ñëw nañu ba dugg ci kaar bi. Nee na nag moo xaritam bi ñu tardé, ñu daal di gaawantu dem. Bi ñu demee, nee na ñu ñëw fekk kaar bi ñëpp dugg ba toog. Nee na moo xaritam bi ñu dugg. Nee na bi mu duggee ci kaar bi tëll rek, nee na ñëpp di ko xool, ndax nag wax dëgg fa Yàlla dafa nekkoon xale bu jigéen bu neex a xool aussi. Nee na ñëpp di ko xool. Nee na après mu daal di toog jàpp njàmburam, xaritam bi dem toog ci wetu copain wam bi. Nee na après xaritam bi am ñum ko mu présenté ko waa kaar bi, ne leen kii sama xarit la, man maa ko invité pour mu ñëw ci sortie bi. Nee na après ñëpp nuyu ko, ça va, ça va, mu jàmm santeeg ñoom. Moom nag d'après ni mu waxee, moom moo fa pat, ndax kenn ku ci ne danga indaale sa copine. Waaye nee na mbokku internet yi, Yàlla dogal am ci benn xale bu góor. Nee na kooku moom bi ñu demee ba egg fañ doon defee sortie, nee na ñu wàcc noonu jaxasoo, kenn ku ne di wut foo toog. Nee na mook xale bu góor boobu seeni ay regard croisé rek, nee na mu sentir mbëggeel ci xale bu góor bi. Ndekete xale bu góor bi aussi sentir na mbëggeel ci moom. Li ñuy wax xol dafay daal di gisee, te moom mi ngi bàyyi copain wam ca seen koñ, maanaam kii daf ko invité. Nee na bi Yàlla defee nag xale bu góor bi sentir mbëggeel ci moom. Nee na après xale bu góor bi approché ko. Foofu nag, bon, xaw ma ndax xale bu góor bi dafa indaale woon gelam, fexe ba tëgg gelam bi linjaa, dem fexe ba wax ak moom, wala xale bu góor boobu tamit dafa pattoon comme moom. En tout cas loolu leeralu ko, mais nee na daal ci sortie bi xale bu góor bi fexe na ba approché ko, ba ñëw wax ko ay sentiment wam. Góor nag mën na lu ne, boo demee sax indaale woon na copinam de, waaye mën na koo tëgg linjaa ba ci biir sortie bi mu wax xale bu jigéen bi ay sentiment am. Xamu leen góor ni mu garaawee sax. Nee na mbokku internet yi, léegi nag bi ko xale bu góor bi waxee ay sentiment wam ci sortie bi, nee na moom tamit moment boobu noonu moom it am na lu mu yëg ci xale bu góor bi. Nee na mu réfléchir ba mu yàgg, nee na mu ne ah, tey ma kaa may sansam rek, comme am naa lu ma yëg ci moom. Nee na mu daal di d'accord pour génn ak xale bu góor bi. Nee na bi mu commencé di génn ak xale bu góor bi, moom amoon na copain. Léegi nag copain boobu bàyyiwu ko, mais kii mu gis ci sortie bi daal, yëg-yëg bi mu am ci moom moo gën a fort que copain bee bu mu yàgg a génnal, yëg-yëg bi mu am ci copain boobu. Nee na mbokku internet yi, moo xale bu góor bi ñu tàmbali seen relation jour sortie bi. Nee na après ñu def fa sortie bu neex, sortie bi jeex, ku ne ñibbi. Nee na moo xale bu góor bi nag ñu commencé di génn, génn bu neex sax. Nee na génn bu neex. Nee na xale bu góor bi bu ko nee xaaral ma ñëw seen kër seet si la, nee na mu ne xale bu góor bi déedéet, bul ñëw, toogal rek, man dinaa la seet si. Nee na lu waraloon loolu, parce que amoon na copain, copain boobu day ñëw seen kër di toog ak moom seen salle ñuy waxtaan. Léegi moom ci gis-gisam, su indee beneen góor seen kër rek, yaayam ak papaam mun nañu def ci seen xel ne moom daal xolu car rapide la yor, ku mu gis rek dalay yeb, mun nañ ko gisee neneen daal. Nee na mu taxawoon na xale bu góor bii mu mujjee xamanteel ci sorte bi la gën a bëgg, mais daf ni ko noonoo, toogal rek, bul ñëw suñu kër, parce que commencé naa ñëw seen kër ba pare ba mu présenté ko seen waa kër, mënatu la indi keneen. Nee na moo xale bu góor bi ñu dëkkee noonu di gisante en cachette, maanaam duñ moo seen waa kër xamuñu xale bu góor bi mu xamanteel ca sortie ba, kële lañ xam, mais kii la gën a bëgg ki mu xamanteel ci sortie bi. Nee na ñoom ñaar nag ñuy gisante génn bu neex sax pendant 2 ans. Waaye nee na mbokku internet yi, pendant 2 ans yi muy gisantee xale bu góor bi te seen waa kër musuñu koo teg bët, nee na musuñoo sekk caaxaan, ndax moom dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne dafa amoon ay principe, maanaam du fowee boppam, du ko nangu. Nee na lu mu bëgg-bëgg xale bu góor bi, des fois xale bu góor bi sax doon na essayer, mais day bañ. Ba ci ki mu njëkk a génnal, kooku doon ñëw seen kër, maanaam musul nangu daal yooyu moom. Ba affaire bi am 2 ans musuñoo sekk affaire caaxaan. Mujj gi waa ji tamit dem ba xam ne moom du genre boobu. Nee na moo waa ji bu ñu làqatoo gisante tamit dañuy dund seen mbëggeel, après ku ne dem, mais caaxaan daal mbokku internet yi duñ ko sekk. Xaaral ma guux ci tuuti café, ma ne ko ca cey. Mbokku internet yi, nee na Yàlla def bi ñu génnee 2 ans, nee na xale bu góor bi nag dakaa magoon, maanaam magee woon na ko tuuti. Nee na xale bu góor bi daal di ne ko diw, mu ne naam. Nee na xale bu góor bi ne ko génn nañu 2 ans, waaye nag man dama toll ci takk jabar, dama bëgg a takk jabar, man nag bëgg naa la pour def la soxna. Yow nag dang naan ma bu ma ñëw seen kër patati patata, te ins bi takk jabar laa bëgg, te pour ma takk jabar faaw ma ñëw seen kër. Nee na mu ne xale bu góor bi loolu kay amul problème, comme dangaa pare pour takk kay, te kee may génnal waxagul waxi takk, donte suñu waa kër xam nañ ko, kon yow da ngay ñëw suñu kër ma présenté la sama papa ak sama yaay, comme da ngay ñaan si nga ñaan si rek ñu may la, carte gi jeex. Nee na xale bu góor bi ne ko d'accord. Nee na mbokku internet yi, ndekete yoo ndekete yoo présentation boobu noonu mu nar a def ak copain wam bi mu xamanteel ca sortie ba ak ay parents wam moo nar a yàq lépp ndeysaan. Nee na xale bu góor bi daa di waajal ndeysaan, bi mu ko nee ñëwal ma présenté la parents yi comme da ngay takk rek. Nee na xale bu góor bi gëmewu ko tellement que xale bu góor bi daf koo bëgg, respecté ko. Nee na xale bu góor bi sol ay dàllam ñëw.
Bi mu egsee, nee na mu recevoir ko seen salon. Nee na ñu toog di waxtaan. Nee na papaam julli tàkkusaan ba pare, ñëw dugg si, daal di nuyu xale bu góor bi. Xale bu góor bi fay ko, parce que papaam, c'est très normal mu ñëw laaj ko, parce que xam na ne kii daawu fi ñëw, keneen moo fi daan ñëw. Nee na papa ji nuyu xale bu góor bi, xale bu góor bi fay ko. Nee na papa ji ne xale bu góor bi: "Yow, noo sant?" Nee na xale bu góor bi wax ko santam. Nee na papa ji ne ko: "Ah, sa sant bi moom sant fan la?" Nee na xale bu góor bi ne ko: "Sant fan? Ah, man nag diw laa sant, diw laa tudd, sant na sant ni ma sant ni, en plus géwél piir laa, dëgg Yàlla." Nee na papa ji noppi, waxul dara. Nee na moo xale bu góor bi ñu continuer seen waxtaan. Papa ji moom fa la limité wax ji. Après papa ji génn dem. Nee na xale bu góor bi nag li mu def yeddu ci xale bu góor bi, parce que nit ku nekk nag da ngay fier ci li nga doon. Nee na après ñu waxtaan, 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 xale bu góor bi dem ñibbi. Nee na le lendemain mu ñib, mu jàngi école, wàcc, moom xale bu jigéen bi, mu ñibbi ci seen kër. Papaam julli timis ba pare. Nee na faak papaam fekkaat ko ci saal bi, ne ko: "Waaye yow diw, xale bu góor bi nga fi indi démb, foo ko xamee?" Nee na mu ne ko: "Maa ngi ko xamee woon ci sortie bi ma demoon." Nee na moom nag du nëbbu ay parents, parce que parents mi musuñu ko tere dara, lu mu soxla dañ koy bàyyi mu def ko, moo tax lépp la leen di wax. Nee na mu wax ko sortie bi ak ni mu xamanteeg xale bu góor bi ak 2 ans yi ñu doon génn di nëbbatu, parce que mi ngi doon génn ak kee. Nee na papa ji ne ko: "Waaye yow, kii géwél la, te yow xam nga ne ñun duñu sëy ak géwél." Nee na mu ne papa ji: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Nee na nag xol bi naqari, ndeysaan, mu noppi. Nee na papa ji dem, mu toog ba timis gi maase. Nee na mu dem seeti xale bu góor bi. Nee na mu egsi, mu ne xale bu góor bi: "Yow kon yow géwél nga, lan moo tax 2 ans de relation waxoo ma ko?" Nee na xale bu góor bi ne ko: "Waa léegi yow, loolu lu ciy problème? Géwél laa kay, loolu ban problème la am?" Nee na mu ne ko: "Ah, mënoon nga ma kaa wax rek, moo gën bàyyi ba heure takk jot nga koy doog a wax." Nee na xale bu góor bi ne ko: "Loolu dafa am problème?" Nee na mu ne ko: "Si, parce que sam papa ngi nii naan ñun duñu sëy ak géwél." Mbokk internet yi, nee na bi papaam waxee ne ko ñun duñu sëy ak géwél, nee na mu daal ne xale bu góor bi ne ko: "Ah, yéen kon da ngeen a jàpp ne yéen a ñu gën ba du ngeen sëy ak ñun?" Nee na mu ne xale bu góor bi: "Déedéet, man de gënuma la moom, waaye nag samay waajur moom xam naa ne duñu mës a nangu sëy bi am. Comme duñu mës a nangu sëy bi am nag, ndax lépp lu ma mës a bëgg ànd nañ ceeg man, mais xam naa lii moom duñ ko nangu. Kon mieux vaut ñu yemale fii relation bi." Nee na xale bu góor bi ne ko: "Amul problème, man duma la forcer dara, yow loo bëgg rek man ma bëgg le la ko." Nee na mu daal di d'accord ak xale bu góor bi, mu dem. Nee na mbokku internet yi, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, dafa bësanteeg xolam rek ak bañ a weddi ay waxi waajuram, mais bëgg na xale bu góor bi mbëggeel goo xam ne am na commencement waaye amul fin. Mbokku internet di, nee na mu dem jaayante ne bana xale bu góor bi, waaye xolam mi ngi xalaat xale bu góor bi ba léegi, mais mu géré ko rek. Nee na ñu dëkkee noonu, xale bu góor bi ndeysaan bàyyiwu ko. Xale bu góor bi tamit daf ko bëgg. Nee na xale bu góor bi di ko topp. Su ko xale bu góor bi toppee rek, nee na mu ne ko: "Diw, bu ñu sonal suñu bopp, samay parents xam naa leen, benn kàddu lañ am, buñ la nee waaw waaw, buñ la nee déet déet, te jarul ñuy sonal suñu bopp, bàyyi rek mu sedd." Nee na xale bu góor bi topp ko, topp ko, moom bañul de, mais ndeysaan bëggul xëccoog ay waajuram. Nee na muy bësanteeg xolam, mais à chaque fois bu rejeté xale bu góor bi, xol bi day tàng. Nee na mu bësanteeg xolam. Nee na ba Yàlla mu dara tëwul, benn xaritam di def anniversaire. Xarit bi invité ko ci anniversaire bi. Moom comme d'habitude mu ñëw tàgguwaat yaayam. Yaay ji ne ko demal, yaay ji moom du ko tere fenn. Mu préparé pour dem ci anniversaire u xarit bi. Nee na mu egsi ci anniversaire bi, mu fekk fa waa ji. Liñ naan des fois nga xalaat milieu bi su ma fa demee duma fa fekk ku ñuy wax diw. Nee na moom xalaatul woon ne anniversaire bi dina fa fekk copain boobu mu bëgganteeloon. Nee na bi mu demee ci anniversaire bi, mu fekk fa copain bi rek. Nee na ndekete yoo, ndekete yoo, maanaam histoire am ak copain bi jeexagul. Moom jéem na koo jeexal de, waaye jeexagul. Ndax jouru anniversaire u xarit bi ba mu demee, Ba fekk fa xarit bi rek, ba fekk fa copain bi rek. Nee na mu egsi rek, copain bi woo ko ne ko: "Diw, kaay." Mu ñëw, parce que copain bi xam na ne da koy daw. Nee na copain bi ne ko: "Diw, man dey duma bañ li ma doon. Dama juddu fekk sama ay waajur nekk géwél, ma nekk géwél, te duma ko mës a bañ nag. Su ma nit laajee ndax géwél nga, dama naan géwél laa. Bañ na ko ba sama sant bi sax, ku ko dégg automatiquement sa xel day dem ci géwél. Mais nag am na ñu ko sant ñoo xam ne duñu ay géwél." Te effectivement am na ñu ko sant ñoo xam ne duñu ay géwél, am na ñu ko sant ñoo xam ne ay géwél lañu. Moo tax sant moom bu ci nit classé kenn. Nee na xale bu góor bi ne ko: "Mais man nag sama bos bosu géwél la." Nee na mu ne xale bu góor bi: "Ah, dëgg la, li nga def ànd naa ceeg yow, ndax nag nit ki li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Waaye nag sama papa du mësa nangu ma sëy ak géwél." Nee na noonu ñuy échanger wax moo xale bu góor bi rek. Nee na mbëggeel a garaaw, seen regard yi di croiser rek. Nee na ñu jékki-jékki fàtte waxtaan bi, teg ko nee rek, songante di fóonante ci anniversaire bi. Mbokku internet di ngeen baal ma. Nee na ñu ne fa kottante, mu jugi raayante, jàppal bàyyil ci. Nee na ñi ku anniversaire bi, kenn ku ne yaa ngi ci say bopp. Nee na ñoom ñaar nag ñu jël waxtaan ba ñu gisoo desi doon waxtaan, ñu taxañ ba mu muus sànni, nekk foofu nag di dundaat seen mbëggeel. Te xoola, nee na daw na xale bu góor bi des mois di ko daw, mais le fait que ñu toog, regard yi di croiser rek, ñu ko nekkal ko ca. Nee na ndekete yoo, ndekete yoo am na ku nekk ci anniversaire bi ku leen doon bàyyi xel. Nee na kooku daa di dem ci papam bi anniversaire bi jeexee, ne ko: "Yow diw, sa doom ji démb danga kaa bàyyi mu dem ci anniversaire u diw bi." Nee na papaam ne ko: "Waaw, bàyyi naa ko mu dem kay. Ah, xale yi danga leen di bàyyi ñu féexali seen xol." Nee na kooku ne ko: "Ah, waaye bàyyantewul ak waajam, waayam jooju nekk géwél de. Gis naa leen démb ca anniversaire ba de, bàyyiwu ko ba tey." Nee na papa ji mer. Nee na mbokku internet yi, ba mu juddoo ba tey, jour boobu la gis koleeru papaam. Nee na mu jàngi ba wàcc rek, nee na papa ji ne ko jàkk. Te nee na papa ji musul wax ak moom di hausser le ton, mais jour papa ji dafa mer. Nee na papa ji ne ko: "Yow diw, kon bàyyi woo diw?" Nee na mu noppi. Nee na papa ji ne ko: "Comme dangaa dëgër bopp, tere naa la diw, nee nga doo ko bàyyi, dama lay yóbbu suñu village", maanaam fa papa ji cosaanoo. Nee na papa ji ne ko: "Dama lay jël ma sànni ji la foofu, soo ko gisatul dinga ko bàyyi." Nee na mbokku internet yi, bi ko papa ji waxee loolu nag, mu tiit, parce que rien au monde jaralu ko papa ji di ko sànni ji seen village boobu nga xamante ne moom boo fa demee da ngay mel ni dañ laa coupé ak le monde. Nee na ci tiitaange gi mu tiit nag, li ñuy wax rek xelu xale, au lieu mu réfléchir autrement, nee na mu daal di toog, xel mi am lum ko jox. Nee na bi ko xel mi amee lum ko jox, mbokku internet yi, mu ne: "Ah, man daal sama xel mi lii mu ma jox, lii laay def, ndax sam papa may ma jàmm, ndax sax mu may ma kii nga xamante ne moom laa bëgganteel." Ah, ma ne ko ca cey sama gaay yi, ñu guuxaat ci tuuti café. Mbokk internet yi, nee na mu toog xalaat xalaat bi, mu ne loolu lay def sax. Nee na mu commencé nag di dem di gisante waat ak xale bu góor bi, ñoom ñaar ñuy gisante. Nee na bi ñu demee moo xale bu góor bi di gisante di waxtaan, loolu mi ngi koy togg ci xelam. Nee na ba Yàlla def benn fin d'année ñu organiser woon soirée. Nee na mu ñëw tàggu yaayam, ne ko: "Yaay, dama bëgg a baali." Nee na yaay ji ne ko: "Demal." Ma ne ko: "Ah, yow mii de sa yaay ji baax na." Nee na bi ko yaay ji ne demal, nee na mu dem. Nee na jour boobu nag bi muy tàggu yaayam baali, papaam ayewu fa woon, papaam kër beneen jabaram la aye woon. Nee na yaay ji ne ko demal, fekk nee na fin d'année la woon. Nee na bi mu sañsee ba génn pour dem ci soirée bi, nee na demul ca baal ba de, dafa ne baal bi ñukku, woo copain bi. Nee na copain bi jël ko, copain bi ne ko: "Nañ dem Dakar, ñu féexali suñu xol ci fin d'année bi à Dakar, mooy fin d'année Dakar mooy dàq."
Après ñu ñibbisi. Nee na moo copain bi ñu ne coowu ne Ndakaaru maa ngi noonu. Xam nga Dakar par exemple, bu dee ay Thiès la yi, mun nga baali Dakar nga ñibbisi waat, parce que Thiès ak Dakar soriwul. Am na dëkk yu bari yu jege Dakar yoo xam ne mun ngaa baali biir Dakar jour fin d'année nga ñibbisiwaat ci fajar gi. Thiès day mel ni génnoo woon, bu dee Thiès par exemple, bu dee yeneen dëkk yi aussi. Nee na moog waa ji ñu dem Dakar. Bi ñu demee Dakar, ñu passé fa seen fin d'année. Nee na di fa xàppi lu neex nag, dund fa lu neex, daal di ñibbisiwaat. Nee na bi ñu ñibbisee, temps en temps mu rëcci mu seeti waa ji. Nee na bi mu seeti jee waa ji, nee na fekk à Dakar moom fa la defee musiba mbàbba kumba bi mu def, maanaam li mu xalaat fa la ko defee. Nee na bi ñu demee Dakar moog waa ji, ñu xàppi fa seen xàppi lu neex. Nee na après mu ne waa ji: "Léegi comme sama papa moom lànk na, nee na duma la may, daw naa la ay weeri weer, waaye sama xol bañ na, munuma laa bàyyi, munuma ci dara. Léegi est-ce que duñu def nii? Léegi danga may ëmbal, soo ma ëmbalee mun na am sam papa may ma la." Nee na waa ji bañ. Nee na xam nga rek jigéen, mu topp waa ji di ko provoqué, di ko provoqué. Nee na ba jour boobu waa ji mujjee egg ci kawam. Nee na bi waa ji eggee ci kawam, waa ji fekk ko mu nekk xale bu ndaw. Nee na waa ji egg ci kawam ba pare, fekk ko mu nekk xale bu ndaw rek. Nee na waa ji toog di jooy. Waa ji ne ko: "Diw, lii waruñu ko woon a def, ndax yow yaa ngi nii nekk xale bu ndaw. Léegi suñ ko defee te juraluñu résultat bi ñu bëgg nag?" Nee na mu ne ko garaawul. Te nee na moom dafa bokk ci xeet boo xamante ne aussi soo amee jëkkër dañ la ndaw moom danga koy joxe far force ba pare. Moom yooyu yëpp mu jël ko teg ko nële, jox waa ji boppam juste rek pour papa ji may ko waa ji. Nee na wax dëgg fa Yàlla nag, ba ko waa ji fekkee mu nekk xale moom, waa ji dafa regretter action bi, ne ko: "Wax dëgg fa Yàlla, lii jaru ko woon, ndax tey boo amee sa papa bu ma la nangoo la may, boo amee beneen jëkkër mun na la julal ay jafe-jafe." Mais moom nee na boobu tollu woon na phase boo xamante ne yoonam nekku ci, lu mu am jël, parce que waa ji la bëgg. Nee na mbokk internet yi, Yàlla def weer boobu ëmbul. Mu continuer nag nekk ak waa ji. Depuis ce jour là nag ñu commencé nekkal la ko ci cukkum njaay ji, mu mel ni mbàccum gerte. Nee na ñu dëkkee cukkum njaay ay weeri weer nag, ay weeri weer mu koy def ak waa ji, mais ëmbul. Ba mu dem ba benn instant sax mu defa ne dootul ëmb, maanaam xëy na doom la bëgg digganteem ak waa ji, waaye bu ko Yàlla tuddul du am. Nee na nag mu continuer. Mbokku internet yi, nee na benn weer rek demoon na ba fàtte affaire ëmb bi, parce que des mois ngay sekk nit te ëmboo, pour yow léegi dootoo ëmb. Nee na mu xëy rek benn weer rek mu am retard des règles. Nee na ba tey prêté wu ko attention de. Mu xëy benn jour wékkoo saagam dem jàngi. Nee na bi mu demee jàngi rek, xam nga grossesse moo garaaw de, mun nga ëmb ay semaine doo ko xam, mais jour bi la feebar bi di daaneel nga koy xam. Nee na mu dem jàngi rek, mu dem rek mu feebar fa, feebar bu gaaw sax, bopp bi di metti, yaram bi tàng, mu ne fa këndëng. Nee na prof bi ko doon jàngal yenu ko yóbbu ko ci infirmerie école bi. Nee na ñu xool ko, daan ne ko: "Yow de da nga ëmb." Nee na ñu wax ko prof bi. Nee na prof bi daan ne ko: "Ah, comme xool nañ la, nee nañ dangaa ëmb de, danga koy wax sa ay waajur ñu xam ne dangaa ëmb." Nee na mu ne waaw. Léegi nag xam na ne suñu woowee papaam ci collège bi annoncé ko fa ëmb bi, loolu catastrophe la. Papa ji ci biir collège bi lay déconné, bu ko defee nawleem yépp xam ne dafa ëmb. Mais comme diggante prof bi la ak infirmière bi nekkoon ci infirmerie bi, élèves yi sax xamuñu lu xew. Gis nañu mu daanu rek, prof bi moo ko yóbbu. Élèves yi, xam nga prof bi du ñëw di leen wax résultat, day ñëw rek ne leen: "Ça va, elle va bien." Mu xam ne papa bu ñëwee ci infirmerie bi ñu wax ko ko, bu génnee ci infirmerie bi, école bi ñëppay xam ne daa ëmb. Nee na rek mu daw, mu génn kii dafa wér ci saasi. Gisa boo tiitee da ngay feebar du la tëral. Nee na mu génn rek daw jubal seen kër. Xam na ne yaayam moom amul problème. Mu njëkkantu daan ne na ko wax yaayam, nga xam ne bu papaam ñëwee, balaa papaam di egg ba infirmerie ba ñu koy wax loolu ci école bi, élèves yi di ko ko xamal, Su ko waxee yaayam, bu papaam ñëwee rek, yaayam dina gaawantu wax ko papaam, nga xam ne du jarati papaam di dem ca école ba ñu ko koy informer. Nee na mu egsi rek, mu daan ne yaay ji: "Yaay." Nee na yaay ji ne ko: "Naam." Nee na mu ne ko: "Man de damaa defoon malaise bu ndaw école, mais biñ ma yóbbee ci infirmerie bi, nee nañu damaa ëmb rek." Nee na yaay ji jooy, ndeysaan. Nee na yaay ji jooy, ne ko: "Diw, dangaa ëmb?" Mu ne: "Waaw." Nee na yaay ji ne ko: "Ah, sa papa de dalay rey." Nee na mu ne ko: "Ah, xam naa ko di, moo tax ma ñëw wax la ko." Nee na yaay ji ne ko: "Te dalay génne kër gi tamit." Nee na mu noppi rek. Nee na yaay ji ne ko: "Ah, préparel de, sa papa de xam nga jikkoom, man nag duma la wax dara, waaye moom bu yeboo nga préparé moom." Nee na mu ne waaw. Nee na mbokku internet yi, ndekete papa ji, prof bi gis na ko ci pet avant papa ji di ñëw ci kër gi. Maanaam prof bi tamit xam naa dafa xam ne papa ji soo ko dànkaafuwul tep mu déconné, te dina ko jaral ñëw ba école bi di déconné. Nee na prof bi ko doon jàngal, du fàtte mukk turu prof bi, monsieur Diop la tudd. Nee na prof bi daal di kar papaam, expliqué ko, wax ko ko ba pare, xam naa defal ko ba paa bi déconné wul. Bon, xamal ne ko ndogal la rek. Nee na après paa bi daal di ñibbi si, ñëw toog. Nee na mbokku internet di fekk booba jàngiwaat na. Nee na moom daal dafa ñibbisi rek, ñëw fekk papaam rangelal ko ay valisam, tegal ko ko ci ëtt bi. Nee na mu dugg si rek, papaam ne ko ni: "Jëlal." Mu jël. Nee na papa ji ne ko: "Génnal sama kër." Papa ji debaawul, debaawul. Nee na mu diri ay valisam, yaayam moom waxul parce que waxoon na ko ko. Nee na mu diri ay valisam, dem benn kër copinam, daa di fay dëkk. Nee na ba mu dëkkee kër copinam bi, nee na ay bàjjanam yëg ko, bàjjanam yépp yëg ko. Nee na bàjjanam yi woo papaam, ne ko: "Yow, pourquoi nga koy génne? Lu tax nga koy génne? Kii xale la rek, yëfi xale la def, erreur la, woo ko nga yedd sa doom, nga conseiller ko dans la vie, mais ëmb na ba pare nga génne ko. Lii mooy tax xale yi di dem di defaat le pire, parce que dañuy jaaxle, waroo koo génne." Nee na bàjjanam yépp dal ci kaw papaam. Nee na Yàlla def nag am na benn bàjjanam boo xam ne dafa xaritoog papaam. Bàjjanam boobu dem waxtaan ak papaam, ñaan ko njekk, ñaan ko njekk ba papaam nangu. Nee na bàjjanam bi woo ko ni ko: "Maa ngi ñëw jël si la, sa papa nangu na nga ñibbisi." Nee na bàjjanam bi moo dawal otoom ba si buntu kër xaritam bi mu nekkoon. Bàjjan bi ñëw jël ko ak ay bagage am, ñu daal di ñibbisi kër papaam. Nee na mu ñibbisi waat seen kër, toog jàpp njàmburam. Nee na bàjjanam yi toog waxtaan, daa di ne ndox de bu tuuroo an mbàkka ci des wala ñu rootiwaat, comme lii am am na ba pare, nañ dem kër xale bu góor bi, ñu affronter xale bu góor bi ak fameem, xamal leen ne kat dafa ëmbal suñu doom. Nee na bàjjanam yi def seen délégation dem. Nee na nag foofu tiitu fa, ndax lu tax tiitu fa? Parce que waa kër xale bu góor bi xam nañ ko, te waa kër xale bu góor bi dañ koo bëgg, dañ koo gis rek naan xale bu góor bi sa xale bi dafa rafet, kii kay moom, ñu bëggal ko seen bopp. Nee na bi bàjjanam yi egsee, toog ak xale bu góor bi, toog ak waa kër xale bu góor bi, xamal leen ne kat ah, seen doom ji dafa tooñ suñu doom. Nee na waa kër xale bu góor bi kontaan, daan ne: "Laay, ay waay, alhamdulilah, diw de bu ñu sañoon mu sëy si suñu kër gi, bis bu ko Yàlla mayee boppam diw da koy takk, ndax diw daf ñoo neex." Commencé di wax loolu. Nee na bàjjana mi ne leen: "Ah, baax na, comme kay yéen reconnaître ngeen." Nee na ñooñu ne ko: "Lan? Yow, diw suñu xarit la, diw nga xam ne du fi jóg, te ku baax la, ku teey, ku yaru." Nee na bàjjana mi ne: "Waa, baax na." Nee na mbokku internet yi, Yàlla bu dara tëwul, mu dem ñibbi seen bàjjana mi ñëw ñibbi si, indi nouvelle bi. Bi ñu ñëwee, nee na mu nekk ak ëmbam, nekk ak ëmbam, xale bu góor bi di toppatoo ba Yàlla dimbali ko. Nee na Yàlla may ko oom yu sedd guy. Nee na bi ko Yàlla mayee oom yu sedd guy, nee na xale bu góor bi daa di ñëw préparé ngénte ko, ngénte lu rëy seen biir kër, ngénte lu rëy sax, billaahi, lu rëy a rëy rëy rëy. Nee na bi ko xale bu góor bi ngénte ngénte lu rëy, nee na 40 guddi yi mot. Bi 40 guddi yi motee, nee na xale bu góor bi ànd ak rakkam bu góor ak ay papaam yu ndaw, ñu def seen délégation, ñu ñëw ñaan ci jabar. Nee na bi ñu ñëwee ñaan ci jabar, nee na papaam daa di laal weer bi, ne xale bu góor bi: Yow duma la may jabar, waxoon naa la ne duma la may jabar. Ba pare papaam teg ci ni xale bu góor bi: yow, waxuma sax tooñ bi ma tooñ ëmbal sama doom, waaye kii araam na la, parce que l'islam nee na jigéen boo ko xamee te takkagoo ko araam na la, te yow comme ëmbal nga ko te takkagoo ko, kon sama doom ji araam na la. Nee na papa ji sukkandiku ci loolu. Léegi nag mbokku internet yi, bu fekkee papay xale bu góor bi, xale bu jigéen bi, lii mu wax nii la demee, boo ëmbalee nit takku ko araam na la, ah kon Sénégal yenn sëy yi c'est à revoir. Kon ma ne ko ci cëy. Nee na papay xale bu góor bi wax ko loolu, papay xale bu jigéen bi wax loolu xale bu góor bi, ne ko sama doom ji araam na la parce que danga kaa ëmbal ba pare te duma la ko may. Nee na mbokku internet di xol bi jeexati tàkk ndeysaan. Nee na xale bu góor bi daa di bàyyi ba nit ñi wàññeeku, fekk mu ngi àndoon ak délégation ñëw ñaan si ko. Nee na xale bu góor bi woo ko mu ñëw. Nee na xale bu góor bi ne ko: diw, nu ñuy def? Boo gisee ma ëmbal la, c'était pour sa papa may ma la. Sa papa sukkandiku na ci ëmbal bi, nee na araam nga ma léegi. Léegi nan la ñuy def? Nee na mu ne xale bu góor bi: ah man xaw ma. Nee na xale bu góor bi ne ko: léegi comme bëgg naa la, bëgg nga ma, ñëwal ñu daw ñu dem Gàmbi. Bu ñu demee Gàmbi ñu wut ku ñu fa maye, après ma luwe néeg ñu nekk fa, ma demandé fa liggéey ba Yàlla def ñu am ñaar ba ñetti doom ba ñeenti doom, xanaa bu boobaa sa papa dina ma accepter. Nee na mu ne xale bu góor bi: waa d'accord. Nee na ñu programmer seenub daw moo xale bu góor bi. Nee na mbokku internet yi, Yàlla mu dara tëwul, bi ñu programmé daw bi ba ñu waaj a jàpp bis pour jour ñëw rek, ñu bàyyi ba benn guddi mu fob liiram moo xale bu góor bi ñu daw. Xam naa xale bu góor bi moom tàggu na seen waa kër ne loolu lay def. Nee na rek mel ni daa am lu ko yedd, ne ko: diw, décision bii nga jël, demal nga waxtaan ci ak sa maam. Nee na mu dem waxtaan ak maamam, ne ko: maam, man ak diw de dañoo programmé daw. Nee na maam ji ni ko: diw, loolu bu la ko dara jaral, dëgg la bëgg nga diw, diw bëgg na la, mais comme sa papa lànk na, doom ji ngeen am sax ñépp xam nañ ne yéen a ko tey, da ngeen a bëggoon a am doom pour ñu maye leen, mais sa papa téye na fi mu téye. Sa papa nag xamal ne benn kàddu la am, même bu ngeen dawoon ngeen am 10 doom, sa papa du mës a accepter xale bu góor bi. Te sax nag yow mi dafiy jaaree gedd la ba faw, te loolu nag dara waru la kaa jaral. Nee na mu ne maam ji: ah maam, wax nga dëgg de. Nee na maam ji ne ko: diw, gëmal Yàlla te xam ne yaag diw Yàlla dogalu ko, fàtteel diw, Yàlla dina la mayaat jëkkër ju baax, nga góor góorlu. Nee na mu daal di déglu conseiller maam ji. Moo tax xale de leen ko ubbil seen kanam malgré ay situation bêtises yi muy def, pour muy wax li muy mbébét. Kii bu am bu ñamewul woon di wax li muy mbébét, day xëy rek daw. Maam ji yeddu ko mu toog. Léegi bi mu toogee, nee na après mu gisanteeg xale bu góor bi, mu ne xale bu góor bi: léegi nañ bàyyi affaire de daw bi, nañ gëm Yàlla rek te xam ne sama digganteeg yow mënul dem, tante nañu ba sonn, suñu diggante na fi yem, moo gën nga làmbi leneen ma làmbi leneen, ndax sa maam lim ma wax xool naa ba xool dëgg la. Ndeysaan, nee na xale bu góor bi ne ko: diw, man la ma la waxoon démb rek, duma la mës a forcer ci dara, yow loo bëgg rek bëgg naa loolu. Nee na xale bu góor bi woon ko ginnaaw di dem. Nee na o àddinaam tukki. Nee na li mu gën a regretter ci àddinaam mooy jour bi mu waxee xale bu góor bi demal ma dem, ginnaaw bi ñu amee doom ba pare. Nee na bi ko xale bu góor bi wonee ginnaaw, nee na foofu dafa mel ni àddina lañ ko yen. Nee na mu daal di dem toog ak doomam, uuf doomam. Nee na Yàlla dogal nag doom ji, dëgg Yàlla, papa ji nga xam ne daa bañ sëy bi, ndax nee na dara du rax seen deret, et pourtant doomam géwél la ko jur, mais nee na papa ji dafa bëgg doom ji ba sax c'est pas possible. Nee na papa ji di jëndal doom ji lu ne, lu doom ji bëgg rek papa ji jëndal ko. Nee na même bi doom ji demee ba tollu ci dugg école, papaam moo jàpp loxo doom ji dugali ko école. Nee na papa ji nag moom ni mu bëggee doomam ji, nee na moom sax dakaa jaaxal te bëggul papay doom ji, mais bëgg na doom ji quand même. Nee na doom ji tamit nekk xale bu am wërsëg, ndax ñépp ko bëgg, famille papaam dañ ko bëgg, papaam bi nga xam ne moo bañ sëy bi tamit daf ko bëgg di ko toppatoo. Nee na Yàlla mu dara tëwul ci diggante bi, Bi mu demee ba doom ji dëgër, papa ji di ko toppatool doom ji. Nee na moom musul jëndal doom ji dara de. Papay doom ji sax sonn ci. Papaam bi bañ sëy bi mooy toppatoo xale bi, moo koy defal lépp. Nee na papaam xëy benn jour rek ni ko: "Maye naa la, may naa la sama benn doom bu wóllëre, dalay def ñaareel." Nee na kooku def ko ñaareel, mbokku internet yi. Nee na boolewu ci wax, mu ne pattu noppi. Nee na su kooku ayee ci moom, ñëw ci kër gi ne day fanaanoo moom, nee na bu kooku ñëwee ba tëdd si néeg bi, teg ko loxo, nee na mu ne ko: "Teggi ma sa loxo." Nee na kooku insisté ba sonn, moom ak kooku dañuy fanaanee xeex. Maanaam saa yu kooku ayee ci moom, day fanaanee xeex ak waa ji, ndax xel mi mi ngi ci papay doom ji. Nee na kooku sonn nag, daal di dem ba ci papaam, toog, daan ne papaam: "Ah, diw de may nga ma ko, waaye bëgguma. Saa yu ma ayee ci moom, guddi gi yëpp day xeex ak man, ndax nee na duma ko mës a laal. Comme nag toll na ko foofu, insisté naa ba sonn, toll na ko foofu, may naa ko baatam." Nee na mbokku internet bi, waa ji prononcé may na ma, may na ko baatam, nee na dafa kontaan parce que bëggul waa ji. Ma ne ko ca cey. Nee na mbokku internet yi, Yàlla dogal bi ko waa ji mayee baatam, mu daal di defaru nag, defaruwaat ba jekk. Nee na laay mu defaru ba jekk, parce que boobu doom ji dëgër na, papa ji mu papaam bi ko jur moo koy toppatool doomam, mu defaru. Nee na mu defaruwaat ba nga xam ne boo ko gisee xamoo ko sax, da nga naan amul doom. Nee na ba pare nag, ku mu romb rek nit ñi dañ koy bëgg. Mais moo waajee moom jeex na, waaye nag mbëggeelam ak waajee ba tey mi ngi des, mais dafa bësanteeg xolam. Nee na Yàlla mu dara tëwul, mu taseeg benn xale bu góor. Nee na kooku neex ko nag. Nee na kii nag moo ko choisiral boppam. Kooku neex ko, ñoom ñaar ñu génn un an. Nee na waa ji ñëw takk ko. Nee na bi ko waa ji takkee, nee na bëggu ko de, maanaam mbëggeel amu fa. Nee na ndekete bëgg benn benn la, benn boo xasee ba bëgg nit, comme nga bëgg nit ñi tey, suba nga bëgg kee, nee na day fekk bëggoo woon. Nee na kii nii neex na ko, mu choisiral ko boppam, ñoom ñaar ñu sëy. Waa ji takku ko un an après bi ñu defee relation, un an après waa ji takku ko. Nee na waa ji nag nekkal la ko nit ku baax. Actuellement nii nii nii, moo waa ji ñu ngi sëy, am nañu ñeenti doom. Nee na waa ji baax ba bëgg a dee. Nee na fi muy sëy nii, moom ak jëkkër ji ñoo fa nekk ak seen ñeenti doom, kenn raxu leen. Jëkkër ji dugal ko ci kër bu yànj, mettre ko dans de très bonnes conditions. Nee na dépense am day fekkante. Nee na lu mu bëgg jëkkër ji def ko, lu mu joxoñ jëkkër ji dagg. Moom na bëgg rek, na bëgg rek. Nee na bu nee jëkkër ji lii laa bëgg rek, jëkkër ji da koy def, du ci boole benn wax. Nee na waaye mbokku internet yi, li ko jaaxal, am nañu ñeenti doom moog waa ji, mais ba tey mënul fàtte premier amour am bi nga xam ne papaam li mu nekk géwél moo tax mu xañ ko ko. Waaye nee na tellement que kii nii moo ko choisiral boppam, Yàlla suturaal na ko ba jëkkër ji musul soupçonné que ne moom bëggu ko. Ndax nee na lépp lu mu war a defal jëkkër ji, mi ngi ko koy defal. Des fois mooy fekk jëkkër ji tëdd sax, mu provoqué ko pour camoufler ñàkk bëgg gi mu ñàkk bëgg jëkkër ji. Ñu ne jëkkër ji moo tax munul naanee ndox ne moom bëggu ko, te sëy nañu ba am ñeenti doom. Nee na waaye lenn nag daf ko naqari ci dundam. Lan moo tax mënul bëgg jëkkëram ji tey nga xam ne mi ngi ko takk, mettre ko dans de très bonnes conditions? Mais lan moo tax Yàlla mënu koo suturaal rek bu dee une seconde sax mu nopp ko jëkkëram ji nii muy sëyal? Nee na moom loolu mooy naqaru xolam. Nee na moo kee musul fàtte kee. Nee na bi mu amee jëkkër nag, après copain bi nga xamante ne problème de géwél moo tax papaam xañ ko ko, nee na kooku ñëw ni ko: "Waa léegi jox ma sama doom." Nee na mu daal di jël doom ji, ne ko: "Dinaa la ko indil." Nee na mu préparel xale bi ay yéreem. Xale bi nag jigéen la, mais da koo delloo papaam. Nee na mu préparel ko ay yéreem, dem di ko delloo papaam. Mais nee na mbokku internet yi, jour boobu tamit bi muy delloo xale bi, bi mu nee jàkk ci kër gi moog waa ji ñu xoolante rek, nee na bët yi dafa taa. Waa ji tamit nee na da nga koy xool rek nga xam ne waa ji am na lu ko metti. Nee na mu delloo xale bi ak ay yéreem, mu dem ñibbi. Nee na nii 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 waa ji ex bi am na ñaari jabaram, moom tamit tabax na këram gu rafet, dugal ci ñaari jabaram.
Mais nee na parfois, comme dañoo sekku doom, des fois dañuy déggante. Nee na waa ji danaan ko: "Diw, def naa lu ne waaye mënuma laa fàtte. Takk naa sax ñaari jabar pour fàtte la, waaye mënuma laa fàtte. Mbëggeel garaaw na." Tandis que moom tamit jëkkëram defal na ko lu ne, sëy na ba am ñeenti doom, waaye mënul fàtte exam bi. Nee na nag lenn rek a ko metti ci àddina: lan moo tax mënul bëgg jëkkëram ji même bu dee une minute? Waaye nag nee na Yàlla it dimbali na ko, buy sekk ak jëkkëram dina ci dem à fond ba jëkkër ji du sentir ne moom bëggu ko. Xam nga booy sekk ak koo bëggul, ci say geste da koy xam. Nee na moom nag loolu da koy sóor, ba tax na buy sekk ak jëkkër ji da ciy dem ba nga xam ne jëkkër ji mënul tëdd xalaat ne moom bëggu ko, ak plus provocation yi mu koy provoqué, di ko toppatoo, di ko cuuraay, di ko takkal ay fer, di ko defal yooyu yëpp, jëkkër ji du mën a sib dara. Waaye nee na ndeysaan des fois day toog naan: "Maam Yàlla, may ma même bu dee une seconde ma nopp ko sama jëkkër ju baax ji", parce que nee na jëkkër ji dafa baax. Mais ba tey xel mi mënul fàtte ex bi. Mu ne nag histoire bi daf koo indi pour partager ko ak yenn parents yi: seen doom ku mu bëgg, may leen ko ko. Ndax nee na moom am na lépp de, mi ngi sant Yàlla bu baax tey, këram kenn dérangé wu ko. Te li gën a neex ci sëyam mooy ay njëkkeem ak i goroom sax dañ koo bëgg. Bu ñu gisanteeg moom dañ koy aj ajal ba ci kaw. Kon am na lépp, dara manqué wu ko. Waaye am na lu muy yëg ci xolam, mooy bëgg na bëgg jëkkëram même bu dee une minute, mais à chaque fois xel mi ci ex bi lay nekk. Waaye nag Yàlla suturaal na ko it ba jëkkër ji xamu ko. Nee na nag moom situation bii mu dund, doomam bu mu jur ci biiram, képp kum ko indil ne ko kii laa bëgg, da koy may doomam. Xoolul ay géwél, xoolul ay géer, xoolul ay tëgg, xoolul ay lawbe, xoolul dara. Képp ku doomam bëgg rek, nee na bu ñëwee moom li mu dund ci naqar, nee na du ko teg doomam mukk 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 mukk. Ku doomam bëgg rek da ko koy may. Nee na mu ci sàkku nag waajur yi ñu bàyyi di xañ seen doom ki ñu bëgg. Nee na ndax tey nii muy waxeek ñun, papaam ak yaam yépp gaañu nañu ndeysaan. Waaye nag Yàlla dimbali na ko, am na jëkkër ju baax, maanaam choix bu baax daal la choisiral boppam. Bokku internet yi, ay ca mi ngi noonu, mu nekk histoire bu intéressant. Comme xale bu jigéen bi li mu wax rek, Sénégal metti na, Sénégal ka metti. Ay sant daal tax na ñu yàq ay aveniru nit. Te dëgg la de, xam nga moom sax waayam ji bosam géwél la, mais am na ñoo xamante ne sant nañu ni waayam ji sant te duñu ay géwél. Am na yeneen sant tamit, am na ñii dañ koo sant nekk ay géwél, ñii sant ko te duñu ay géwél. Mais malheureusement, comme dafa am ñu ko sant nekk ay géwél rek, foo déggee sant bi rek sa xel automatiquement ci géwél lay dem, nga juum nag. Ndeysaan Mariam Dial, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Maa ngi fàttali ko bu muy def bande annonce bete bete, saa neex ni ko: "Noo sant?" Mu ne ko: "Ah, wax la sant bi, est-ce que jar na koom?" Saa neex ne ko: "Ah, jar na ko kay." Mu ne ko: "Déedéet, parce que su ma la ko waxee rek automatiquement nga classé ma, nga am foo ma dugal, te amaana sax bokkuma foofu." Te muy dëgg, te muy dëgg. Moo tax du sant yëpp yëpp yëpp. Wax naa leen ko fii, nit sant na nii nekk géwél, nit sant na nii nekk tëgg, nit sant na nii bokk ak tëgg bi sant te fekk moom géer la. Par exemple, sant bi ma ci mën a joxe, Caam, Caam bala may sa am na, Caam baylo am na, beneen Caam bi am na, xawma Caam Demba boobu du géwél. Léegi nag soo defee ki sant Caam Demba tey ñëw ne la Caam laa sant rek, nga ne yii kii tëgg la, te fekk du tëgg. Comme li ma wax rek, Fuuta ñi fa sant Caam ay géer lañu, ay géer. Man Fuuta laa gisee ñi sant Caam nekk ay géer, ñi sant Silla nekk ay tëgg, xawma ay géwél. Falaa ko gisee man Fuuta, ñi sant Silla nekk ay géwél di toggal ku xewle ca dëkk ba, ñoo lay toggal. Ñi sant Caam nekk ay géer yu set wecc. Kon sant dëkkul fenn. De même sorte que côté bii nii, sant yi ñu classé ay tëgg ak ay géwél, bon, mënoon naa utiliser santu bi xale bu góor bi sant, mais jaru ko, parce que man mii di wax ak yéen rek xam naa ko sant xale bu góor bi te du kii te du géwél, géer bu set wecc la. En plus, géer ak géwél, quelle est la ban mooy différence? Ku dee ci dañuy wàqi suuf ba mu xóot ñu suul la ci. Boo fi feebaroon fii ñu ne la géwél bi moo adéquat ak sa deret, moo la war a may deret, doo fa nekk naan bu ma géwél bi may deret bàyyi leen ma ma dee. Musaguma dégg ku wax loolu.
Bu desee ay sëy nga naan non, duma maye sama doom, du ma sëy ak tëgg, du ma sëy ak géwél. Te bu tubaab jóge woon fee, te Yàlla lu mu wax mooy jullit ak jullit, waaye bu tubaab jóge woon fee ne la may ma sa doom, nga may ko ko ndax xaalis. L'essentiel mooy jullit. Kenn gisul armeeru géer ak armeeru géwél. Xale bu jigéen bi wax na dëgg, mais nag comme parents yi moom gëm-gëm boobu la ñu am, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Waaye yooyu moom ay détail la, dëgg Yàlla. Kenn gënul kenn, ñëpp a yem ci Yàlla. Yàlla baax na, mais comme Sénégal moom dañoo am suñu ay réalité, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. En tout cas soxna si, sa histoire bi intéressant na quand même, mais nag alhamdulilah, mbiru mbëggeel nag dafa garaaw, parce que Yàlla ci boppam mooy xar sa xol dugal ci nit. Yaa ngi sëy ak waa ji, bon, yaa ngi koy camoufler sa mbëggeel, mais sa xel ci kee la ne, loolu mënoo ci dara. Del julli di ñaan rek, fexeel moom ba sa jëkkër ji moom bu mu mës a sentir que ne noboo ko. Loolu moom loo ko mën a éviter, éviter ko, parce que rafetul aussi. Comme mi ngi lay toppatoo, loo bëgg mu joxoñ, loo joxoñ mu dagg. Fexeel daal ba te nga julli di ñaan rek, Yàlla baax na, xëy na ci kanam di nga ko gën a bëgg. Ndax waa ji tamit ndeysaan, gis ngeen takk na ñaari jabar pour fàtte xale bu jigéen di, mënu koo fàtte. Ma ne ko ca comme na ko pël ba waxee woon, cey mbuugeel, ay mbuugeel garaaw na de, mais nag Yàlla baax na. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet yi, tey dafa mel ni waa VIP laay nuyu. Xaar leen, liste bi de laay wër, mbokk internet yi. Man daal liste bi jaaxal na moom daal, dama koy gis ba pare rek mu dawaat. Bëggoo ma nuyu waa VIP xanaa? Waa mi ngi nii, mi ngi nii. Ay ca mi ngi noonu, tey waa VIP laay nuyu, ku ci mel ni Pape Ndiaye, Pape Ndiaye VIP, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Serigne Fallou Ndiaye, Ali Diallo, Baba Nia, Aïssata Ly, Cissé TV, Igo Ngone Ndour, li xew Sénégal, Bel Mama, Amidou Gaye, Abi Doucouré, Ndeye Marème Gaye, Fatima Aydara, Madame Aydara, Bébé Makhtar Fall, Madame Nia, Boy Pulo Sow, Rose Gomis, Fatou Mata Ndiaye, Fatou Ndiaye, Amadou Ndiaye, Aminata Ba, Abdoul Kamara, Ibra Sow, Awa Danso, Souleymane Thiam, Fatou Diouf, Ali Bigué Ndiaye, Abdou Cissé, Misa Africa, Marie Cole, Abdoulaye Sakho, El Hadj Thiam Atlanta. Ba suba incha Allah ma nuyu waa niveau 1, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le TGC Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Madame Aydara nee na bu may lim bébé yi damay mel ni kuy woy. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.